Na du ñu hésiter pour wax ne li ñu def baax na. Mais ay la yéwén bi ñu fi nekkee léegi, defaguñ fi dara.
Alors yeneen pratiques yi ñuy gis avec ce nouveau régime bokk na ci, te loolu yàgg nañ ko xeex, mais malheureusement mi ñu ngi koy gis ba léegi, bokk ci ay journalistes yu ñuy teg loxo, di leen arrêter, di leen brutaliser, ay signal yi ñuy couper. Loolu ñu xeex ko fii, jàpp ne deñ na ak ku mën a ñëw, mais ñu nekk di ko dundaat. Alors naka nga jàngatee situation bi ñu dund entre jeudi et vendredi, diggante arrestation Maïmouna Ndour Faye ak Babacar Fall RFM?
Mais c'est gravissime.
La question des libertés.
Non, mais non, je pense que de façon générale, Mohamed, këru taskatu xabaar yi, fi mu toll nii, nguur gi su pexem joyee, en tout cas presse privée bi ñëppay tëj bu pexem joyee, ndax mënuloo d'abord yow loi bi wote ne dafa am une aide destinée à la presse, nga bloqué ko. Convention yi nga xam ne këru liggéeyukaay yi dañ ko daan am ak gouvernement bi, ngay tànn ki ngay jox ak ki nga dul jox. Maanaam defoo ko ci kaw transparence. Ensuite ngay yëkkati ay discours naan damay xeex tel organe, damay xeex tel organe, te nga nekk premier ministre. Loolu yow boo ko waxee, waxuma la yow, waaye ministre dootu ministre dañ leen di xeex. DG yi dañ leen di xeex. Parce que parole bi quand même, c'est une parole très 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 forte. Mais buñ ca yemoon ci loolu ñu wax, mais léegi boo ubbee sa rajo wala nga ubbi sa télévision wala nga dem ci sa page feneen di fa wax, xamal looy bind, ndax boo mal traduire benn mot français sax ñu jàpp la. Maanaam jàpp yu nga xam ne duñu ko teg fenn. Dem ba jàpp yooyu sàppi nit ñi, ay chroniqueur, Abdou Nguer, Badara Gadiaga, ah avant ñoom Moustapha Diakhaté ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñu jàpp leen rek parce que dañu wax, tëj leen. Ñu ne loolu doyul, léegi nag ñiy bañ léegi journaliste di interviewer nit. Waaw, mais yow journaliste, yow tey boobu mu faj ba ne amul possibilité interviewer ma.
Dëgg Yàlla.
Fooy jëlee information?
Quand même.
Ñu ne léegi journaliste bi amul droit parce que Madiambal Diagne a maille à partir avec la justice, ma nga France, yow amoo droit interviewer ko, laaj ko. Mais on est dans quel pays? On est dans quel pays? Journaliste bi fu mu mën a amee information bu nga xam ne c'est d'intérêt général, Da koy jëli.
Da koy jëli.
Amul benn professionnel, à commencer par toi, par Massamba, par Mademba, bu nga xam ne professionnel nga, jamono yi ñu toll nga mën a am un excellent client qui s'appelle Madiambal Diagne te doo ko jël.
Quand même.
Amul sens. Ku ko def rek doo professionnel. Te Madiambal li muy wax nga d'accord ci ak nga bañ ci d'accord, mais boo ko tegee nit ñi déglu ko. Te ñoom xamuñu ne la ñu def dafay yokk audience Madiambal Diagne, parce que ñu ko bëggul woon déglu sax, finalement bi ñu déggee gars yi di dem nañ ci YouTube bi.
Ba xam lu muy wax.
Ba xam lu muy wax lan la, ndax lan moo tax gars yi bañoon mu wax. Dem nañ ci YouTube bi déglu ko. Moom ma nga France, mu ngi jàpp, mu ngi xeex ak ñoom, parce que man gëm naa ne Madiambal ay dafa daw, man jàpp naa ne dawul. Madiambal ci stratégie xeex la nekk. Te moom galgal bi mu leen roof, bala ñu ko roppi dana yàgg de. Te lii ñu def barki démb, ñëw fekk Maïmouna Ndour Faye muy teg émission, ay takk der jóge fa dagg émission bi, dagg signal bi, jàpp ko yóbbu, garder ko pendant des heures à la gendarmerie. Ca suba ga Babacar Fall invité ko, gars yi ñëw fa jàpp ko, menotté, yóbbu. Mais c'est du n'importe quoi, loolu monsieur xew. Arrêté nañ fi ay signal, dëgg la. Mais benn policier musuma gis benn policier dugg si rédaction jàpp journaliste menotté yóbbu. Man tey laa koy mos soo gis.
Ak ay armes.
Waaw, ci ñu nga xam ne dañu waxoon ne bu ñuy ñëw dañuy yokk liberté yi, dañuy yokk démocratie bi, dañuy yokk nangam, dañuy yokk nangam, mais gis nañ ne tey recul démocratique la ñu nekk. Recul des libertés la ñu nekk. Dellu ginnaaw bu méttee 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 bu nga xam ne tey man mi nga xam ne dama may xarit bitim réew, am ay xarit Afrique, di jokkoonte ak ñoom, mais man bu ñu may poser question damay rus.
Quand même.
Parce que nag am na lu nga xam dama leen ko bëgg a wax, mais ñoom ñoo koy xamal seen bopp. Dama ciy rus, gàccee laa ciy àndal ak ñoom.
Fi ñu tegoon suñu réew.
Sénégal fa mu newoon.
Fa mu newoon.
Ah, kon ci gisin ci biti réew, Sénégal dafa ginnaaw carrément.
Mais c'est clair, mais c'est clair, Mais c'est clair, yow da ngay jël ñaari journaliste ñu jàppale ñu leen jàppe parce que dañ doon interviewé, mais ça a fait le chou gras de la presse internationale.
Oui, tout le monde en a parlé.
Tout le monde en a parlé. Loolu nga yaakaar ne du yàqu der. Xaaral ba classement bi ngeen di def, Reporters sans frontières wala xaw ma lan, xaw ma seen indicateur bi, xaaral ba mu ñëw. Sénégal dina dellu ginnaaw ba bett nit ñi, alors que ñii sont des jeunes. Ils ont tellement subi d'injustice pour selon ñoom, ils ont tellement été arrêtés, ils ont tellement été bâillonnés que jàppoon naa ne ñoom bu ñu ñëwee, côté boobu moom kenn du ci am loolu.
Daañu ko régler très bien. Alors sànq yaa ngi ko doon lim, monsieur le ministre, jafe-jafe yi Sénégal yi di dund, seen pouvoir d'achat bi nga xam ne daanaka existé tul, ñu ñëw yokk leen ci taxe 1% yi, feebar vallée du Rift bi, nord bi, jafe-jafe yi Sénégalais yi di dund, déguerpissement yi. Mais comme solution, on nous sert benn terra meeting.
Oh, xam nga, le sens des priorités, état daf ko war a am. Tey jii du ci ñoom, du heure giga meeting ak terra meeting wala quanta meeting, du heure boobu. Te nag ma wax la leen, moom keroog bi mu ne day def importante déclaration, muy yow muy man, xaaroon nañ leneen lu dul.
Absolument, évidemment.
Damay def meeting le 8, ndax bu fekkee ne loolu dong moo doon importante déclaration bi, mënoon naa bind communiqué, invité waa partem ak ay sympathisants, ne leen damay def terra meeting. Xam nga loolu tamit mooy foyer nit ñi, foyer askan bi. Damay def nga namal déclaration, ñu bari bàyyi la xel. Man moom bàyyiwuma ko xel, damay wax dëgg rek, man déglu ma ko. Man boobu moom ma fekk may réunion. D'ailleurs sax am na benn journaliste bu ma woon, bëgg ma bëgg réagir, ma ne ko man déglu ma, déglu ma sa waay. Xañ na guddi nag su ma dee ba sama kër danaa duggaat ci YouTube bi ma déglu ko. Waaye man du ma jaral moom dagg sama réunion bi ma doon def pour di déglu. Waaye am na ñu bari ñu nga xam ne dañoo dagg li ñu doon def di déglu. Ñu leen di wax waxu terra meeting benn. Ensuite, nguur bu sentiree wane doole popularité mooy ay tànkam woyof na. Foo dem ci àdduna, opposition ba di manifester, nguur gi ne xaaral man tamit mu wane sama doole, mooy déjà impact bi opposition bi am na. Déjà moom ma nga commencé bàyyi xel ku jégi. Te nag parti bu yore nguur, dajale mbooloo yomb na.
Yomb, waaw, parce que tu as tous les moyens.
Mais tu as tous les moyens pour le faire. Ñoom bu ñu naan def seen manifestation yi, man dama naan dégg ma ne dañuy cotiser. Ah, ma ne dégg ma ñu dañuy cotiser pour def seen manifestation.
Bii nii loolu, waaw.
Ah, dégguma ko de.
Waaw, non, du tout.
Man li ma dégg mooy diw ma ngay taxawal nangami kaar dëkk sàngam, diw mu ngay taxawal nangami kaar dëkk sàngam. Te ñoo ñëpp ay nit la yu yor ay ndombo tànk, ay nit lañ yu nga xam ne dañu jege nguur gi di taxawal ay kaar dëkk sàngam. Kon ça veut dire que ñoom philosophie bañ nekkoon, tey bi ñu yoree nguur gi jóge nañ fi. Jóge na fa. Léegi gars yi ñoom ñooy financer activités yi, ñooy mobiliser nit ñi. Mais loolu it, loolu ñett la. Ñeenteel bi, jàpp naa ne manifestation bi dafay firndeel féewaloo bi ñuy nattable Seen biir.
seen biir.
Am dañ ci xaj na ko nga xam ne bëgg na wane dooleem pour que gars yi def ndànk, maanaam bëgg a wane ne na ma nit ñi toppe woon bu njëkk, Noonu la ma nit ñi toppee tey.
ba léegi maa nga fa.
Waaye nag dañoo xam ne nit ña ko daan topp bu njëkk, nga xam ne dañ daan jóge fu nekk di daw di ñëw, kenn daaw leen yëpp ci kaar. Waaye ñii moom, bii moom ay bus la ñu yëpp ak ay kaar yu ñëw. Donc ñii ña fay dem bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoo ko daan topp, parce que ñu bare bari ci ñi ko daan topp ngir am ci moom yaakaar, ngir jàpp ne bu ñu duggee.